Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg dul moom mo rekk, moom moo yeew ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gañ koy jaamu. Di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, ak képp ku topp seen ginnaaw ci loolee ba ilaa yawmi diin. Di dellu si téere bii di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala bu al imam al mujaddid cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntu 33 ci buntu yi mu fas ci téere bi, buntu bi mu duppee ko baabu qawlillahi taala wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Comme ni mu koy defee ci bunt yi weesu, bunt yi nga xam ne ay aaya la jël ci Alquran tuddee ko bunt bi. Bunt bi di wax ci wàkkirlu ak jaam bi, wàkkirlu gi muy war a wàkkirlu ci Borom bi tabaraka wa taala, ak looli war gi mu war moom jaam bi mu jël mboolem ay mbiram di ko wéer ci Borom bi tabaraka wa taala, di ko ci yaakaar, di jublu ci moom, waaye bañ a jublu ci jaam yi ak di wakkirlu ci ñoom ci loo xam ne mënaluñ la koo defal, amul kenn ku la ko mënal ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Loolu war gi mu war, nga xam ne ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Comme niñ ko waxoon ci jotaay weesu, borom téere bi tàmbali na di lim jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàllay xol la. Bunt ba mu njëkkoon a fas ci mbëggeel gi war ci jaam bi, mu bëgg ko Borom bi tabaraka wa taala, teg ci bunt bam sa teg ci ragal gi war ci jaam bi mu ragal ko Borom bi tabaraka wa taala, te du ko ragal kenn ku dul moom. Waaye bunt bi am rapport ak loolu, maanaam bunt bi am na rapport ak bunt ba jiitu ci ragal, ndax lii di wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala, bu fekkee ne jaam bi dafa ragal Yàlla subhanahu wa taala sa dëgg dëgg ragal, ci moom rekk lay wakkirlu. Waaye yenn saay ñàkka ragal gi mu war a ragal Boroomam tabaraka wa taala mooy waral muy jublu ci ay mbindeef ak di wakkirlu ci ñoom ak di leen wéer ay mbiram, te loolu Yàlla rek moom moo ko ci mënal dara. Bunt bi borom téere bi indi fi ay tegtal yu limu, ñu koy dawal ba noppi ñëwaat si ak faram fàcce. Dafa wax ni: wa qawlihi taala innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum al aaya, wa qawlihi ya ayuha annabiyu xasbuka allah al aaya, wa qawlihi wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuh. Wa an ibni Abbasin radiyallahu anhuma annahu qaal xasbuna allahu wa nicma alwakil. Qaalaha Ibrahimu alayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xiina qaalu lahu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fazaadahum iimaana. Al aaya rawaahu albuxaariyu wannasaa'i. Kon ñu gis ne indi na fi ñetti aaya ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak benn xadiis, muy ñeenti tegtal yoo xam ne borom téere bi indi na ko fii. Boo ko booleeg laaya ba mu ubbee buntu bi ak bi mu tuddee buntu bi, muy juróomi tegtal. Ni mu tuddee bunt bi te wax ji mu wax ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, wala balaa loolu wax ji mu wax ne wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin.
Maanaam ci Yàlla rekk na ngeen wàkkirlu, na ngeen wàkkirlu ci Yàlla kese. Siyaq bi loolu lay firi ci làmmiñu arab. Jiital bi ñu jiital li ñu tuddee aljaar wal majruur, wa ala Allahi, doog see teg fa tawakkalu. Te wax ji na mu waroon a tëddee ci cosaan mooy tawakkalu ala Allahi, tawakkalu ala Allahi ci wax ju ordinaire. Waaye ci wàllu balaaxa, boo bëggee jagleel mbir mi Yàlla kese, bañ ko see boole keneen ku dut Yàlla, li ñu tuddee taqdimu ma xaquhu taxiir, loolu yufiidul xasr. Maanaam ci Yàlla rekk na ngeen wakkirlu, ndéem ñu gëm Yàlla ngeen. In kuntum muminin, bu fekkee ne ngëm gi ngeen di woote nekk na ci yéen te mu dëggu ci yéen, bu boobaa ci Yàlla rek ngeen di wakkirlu, ci Yàlla rek ngeen di wakkirlu. Mu waxaat ne innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Ñi gëm Yàlla, lii moo di seeni melokaan. Mu tudd fii ci laaya ji ñi gëm Yàlla lan moo di seeni melokaan. Ba sa jiitu mooy fu ñu tuddee Yàlla, seen xol ya day tiit, dañuy ragal di tiit. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Fu ñu jàngee ci seen kanam laaya Yàlla yi, da leen di dolli ngëm Yàlla. Loolu yi da leen di dolli ngëm Yàlla. Waaye mu bokk ci seeni melokaan ak seeni jikko, nee na wa ala rabbihim yatawakkaluun, ci seen borom kese lañuy wàkkirlu. Li ñu wax ci laaya jële lañuy wax ci laaya ji, maanaam jiital gi mu jiital wa ala rabbihim doog see teg yatawakkaluun, loolu xasru lay firi. Ndax wax ji ni mu waroon a tëddee mooy yatawakkaluuna ala rabbihim, waaye loolu boo ko waxee ci arab, maanaam mën nañoo wàkkirlu ci Yàlla, waaye mën nañoo wàkkirlu ci keneen. Waaye wa ala rabbihim yatawakkaluun, ci seen borom kese la ñuy wàkkirlu, comme ni ngay waxee ci julli iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ay iyyaka waxdak la siwaak, hada yufiidu alxasr. Ci beneen aaya bi borom bi tabaraka wa taala wax ni wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Képp ki nga xam ne nii wàkkirlu na ci Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne Yàlla doy na ko sëkk wàkkirluwaat, Yàlla doy na ko sëkk ci ay mbiram. Wàkkirlu na ci ku jara wàkkirlu, te kooki doy na ko sëkk moom borom bi tabaraka wa taala. Mu waxaat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñi gëm Yàlla ne yaa ayyuha nnabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min almuminin. Yow yenente bi, yëgal ne Yàlla doy na la sëkk, ñi la toppit gëm Yàlla nañu yëg ne Yàlla doy na leen sëkk ci wakkirlu. Kon nga gis ci laay ji wax ji mu wax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, képp ku wakkirlu ci Yàlla, Yàlla doy na ko sëkk lépp luy wub boppam wala lépp lu muy yaakaar, bépp aajo bu muy am, na yëg ne Yàlla subhanahu wa taala doy na ko ci. Kon looloo tax li war ci ki gëm Yàlla mooy mu wakkirlu ci Yàlla, di jublu ci moom saa su ne, di toroxlu, di jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, di ko wéer, di ko wekk ay mbiram. Ndax moom Yàlla subhanahu wa taala ci képp koy jublu rek di ko yaakaar ci say mbir ak di ko xaar say mbir, bokk la borom bi tabaraka wa taala. Moom Yàlla rek mooy ki la mën a doy sëkk ci sa mbooleem ay mbir, mooy ki nga xam ne mooy yëg ci li ngay nekk, xam ci li nga nekk, di la dégg, di la gis foo mënti nekk. Képp koy yaakaar keneen daf lay fàtte, di nga nekk foo xam ne doo ko gis, du la gis. Kon ci Yàlla subhanahu wa taala nga war a wàkkirlu, wéer ci say mbir. Loolu nag buñ ko waxee tekkuwul ne nit ki du def ay sabab, jël ay sababam.
Ndax at-tawakkul la yunafi al axd bil asbaab, al axda bil asbaab, kama qaala al-allaamatu samaahati Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullah, fa tawakkulu yajmau amrayn. Wakkirlu ñaar yëpp lay dajale: althiqatu billah wal ictimaadu alayh wal imaanu bi annahu musabbibu al asbaab wa musarrifu al umuur wa anna kulla cheyin bi yadihi subhanahu. Hada huwa al amru al awwal. Maanaam kóolite gu mag gi ngay am ci Yàlla subhanahu wa taala ak wéeru gi ngay wéeru ci moom, ci gëm ko, nga xam ne lépp luy sababit moom moo koy amal, mooy kiy toftale mbir yi, lépp ci loxoom la nekk moom Yàlla subhanahu wa taala. Al amru thani taaati al asbaab wal axdu bil asbaab allati sharaaha Allah. Ñaareel mbir bi mooy ngay def sabab, sabab yi nga xam ne Yàlla daganal na ko, yoonal na ko. Kenn waxul ne maanaam boo wakkilloo ci Yàlla doo def sabab. Loolu yenn suufiyanke yi ñoo koy wax, te loolu ak réer la. Maanaam xel sax nanguwu ko, xel sax nanguwu ko. Maanaam boo toogee nii rek ne ci Yàlla laa wakkirlu ba duma def sabab, su doon joxe misaal, nga xiif war a lekk, nga ne Yàlla doy na ma sëkk, ci moom laa wakkirlu. Ñu taaj bool bi, nga mën a def sabab ci lekk, Yàlla def loolu sabab ci ngir xiif googa dal la deñ, nga ne yow doo ko def, loolu àndul ak xel. Wala nga ne dangaa bëgg doom te doo am soxna. Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee mbindeef yi, lu ne moom moo koy dogal, waaye lu ne da ko wutal sabab. Sabab yi nga xam ne sabab yu dagan la, dañoo digal jullit bi mu koy def. Bàyyi sabab yooyu weddi xereñug Yàlla subhanahu wa taala, bal yenn saa day yegg ci ak ndof, maanaam bàyyi sabab yi. Kon def ay sabab juyoowul ak wakkirlu, juyoowul ak wakkirlu. Nit ki Yàlla subhanahu wa taala lay wóolu ci ay mbiram, ci moom lay wakkirlu, waaye sabab yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala yoonal na ko, da koy def, loolu lañ ko digal. Kon loolu juyoowul ak wakkirlu. Ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, dafa wax ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Baat bi di xasbuna allahu wa ni'mal wakil, te loolu li muy firi mooy Yàlla doy nañu sëkk, te képp ku wakkirlu ci moom, wakkirlu nga ci ku gën ci ku ñuy wakkirlu. Loolu baat yi di firi xasbuna allah, mooy la laaya ja waxoon sànq, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, ak wax ji mu wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha nabi xasbuka allah. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil, nee na baat la boo xam ne qaalaha Ibrahim xiina ulqiya fi nnaar. Yonent Yàlla Ibrahim keroog biñ koy sànni si safara si, baat bi la waxoon, Yàlla doy ko sëkk. Bi nga xamee ne woona aw nitam ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, aw nitam nekkoon ci bokkaale, ñu lànkal ko, mu dem ci seen Yàlla ya ñu daan jaamu, seen xërëm ya, dal di koy gor. Ñu ñëw laaj kan moo def li, ñu ne Ibrahim, ñu jël ko. Buur bu bew ba fa nekkoon di Namrud digle nañu gas kàmb gu rëy rëy rëy, taal ci ay matt ba mu tàng jër, ñu ne nañ ci sànni Ibrahim alayhi salaam, nañ ko ci sànni, nañ ko sànni ci kàmb googu yi. Nee na keroog biñ koy sànni ci kàmb googu ñu nga xam ne sawara la woon, baat bii la waxoon: xasbuna allahu wa ni'mal wakil, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Te bam ko waxee, borom bi tabaraka wa taala day na ko sëkk, ndax Yàlla wax nañu ci téeréem bi: qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla dafa digal sawara si mu nekkal ko jàmm, sedd sedd gu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Mu nekk sa kàmb ga, yëgul luy tàngoor, Ba sawara si fay, mu génnaat doxi soxlaam. Nekkoon kéemaan gu rëy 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 gu ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Waaye wàkkirloom moom Ibrahim alayhi salaatu wassalaam gu mat sëkk ci boroomam subhanahu wa taala, bañ ko sànne ci sawara si, baat bi la waxoon. Mu ne: wa qaalaha asxaabu Muhammad wa Muhammadun alayhi salaatu wassalaam. Wa qaalaha Muhammadun xiina ulqiya, xiina qaalu lah. Baat bi it la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moom ak saxaaba yi bañ ko ne: inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari, kon nañ ko fi keroog ci xareb Uhud. Bi xare bi jeexee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajoon ci xare boobu lu metti, ndax ci lañ tojee woon boppam alayhi salaatu wassalaam, damm bëñam. Ki ko naroona, ki newoon da koy rey, na Ibn Qami'a, ci xare boobu la bëggoon a rey Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba jotoon na ko sax dóor dóor boo xam ne da ko doon yëg ba ci yoon bi muy wàññeeku. Ànd ak coono gi ñu dajoon ci xare boobu yëpp, bi ñuy wàññeeku ci guerre bi war a dem Madina, ndax Uhud booy génn Madina la, léegi ci biir Madina la bokk. Ñu dégg ne wala aw nit ñëw ne leen yéefar yi de demuñu, dañoo ñëwaat pour dalaat seen kaw ngir jële leen fi benn yoon. Inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum. Maanaam Abu Sufyaan ak ñamu àndaloon dañuy ñëwaat pour dalaat seen kaw. Xam ngeen ne bi ñuy ñëw ñoom 3000 lañ woon ci Uhud, yéefar yi 3000 xeexkat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam bi ñuy génn Madina di dem ci xare ba 1000 lañu woon, waaye avant ñu yegg ci xare ba 300 wàññeeku nañ, muy naafeq yi di Abdullah ibn Ubay ak ñamu àndaloon ci naafeq yi Madina yi, naan xamuñu woon ci xare ngeen jëm, bu ñu xamoon ne xeex da ngeen di xeexi duñ leen topp. Daal di wàññeekoog 300 xeex naafeq, mu des 700 kese, 700. 700 yi waroon a jàmmarloo ak 3000, 700 yi war a jàmmarloo 3000. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, awalan saxaaba yi seenu ngëm gu dëggu, nga xam ne ñoom ku si daan génn di dem xare ji, li lay gënal sax mooy des fa, nga nekk shahid, nga martyr si yoonu Yàlla subhanahu wa taala, dal di dem aljana. Bari woon na si ñoom ku daan génn loolu lay génn. Xam nga kooku bokkul ak yéefar yi nga xam ne ñoom bu ñuy dem xare dañuy bëgg wàññeekuwaat demaat sa alal jaag soxna yi. Loolu bokkul. Moo tax bu ñu nekkoon 1000 ñi nekk 100 it, ki nga xam ne dafay avancer di foncer ngir dee bokkul ak kiy daw, ki ragal dee. Ñaareel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam stratégie bi mu leen tegaloon ci commencement xare bi, ba ñoom ñoo mujj gañe, ba ñoom ba yéefar yi daw. Ndax ni Uhud bindoo, nga xam ne montagne la, beneen montagne bu ñu naan Jabal Ruma, ñu koy tuddee Jabal Ruma te Jabal Aynayn la tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tànnoon 50 ci ñoom, 50 ay fittkat, aj leen foofu, ne leen bu leen wàcc, fexe leen ba buñ leen wiiree ginnaaw, maanaam bu ñu wiiree armée bi ginnaaw, ndax ñoom yéefar ñu ngi woon boor bale, Uhud moo leen féete ndijoor, kenn mënu faa jaar, muy montagne bi, nii rek lañ mën a jaar te ñu ngi jàmmarloo. Mu teg leen foofu ñoom ci Jabalu Ruma pour ñu garder ginnaaw jullit ñi, bu leen kenn jëlee ginnaaw. Si bañ commencé première phase bi, dañ leen a gañe bañ daw, dañ leen a dóor ba ñu daw, ba gëléem yaag fas yaag lépp tasaaroo ci champ de bataille bi. Ñi nekkoon ci kaw commencé gis, maanaam gis nañ daal ñi daw nañ, ñu yaakaar ne mbir mi jeex na. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen bu leen wàcc, même bu ngeen gisoon maanaam ne tànk joxuma leen digal ngeen wàccaat, bu leen wàcc, sax leen foofu. Seen njiit ki leen jiite woon fàttali leen loolu. Waaye àdduna Bi ñu moyee ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc foofu, si la leen Xaalid seen, Xaalid ibnul Walid nga xam ne moo jiitu woon yéefar yi, dal di doxee ginnaaw moom ñu mu àndaloon, rey ña fa desoon. Jullit yi dañoo jekki-jekki rek gis ndek sa yéefar yaa ngi seen ginnaaw, maanaam ñu bettaat leen ginnaaw, rey si ñoom lu bari, rey si ñoom 70. Mettiwaat lool ci ñoom, ndax mooy gi mooy ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu wax sànq yëpp, li dal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko dale, metti woon ci ñoom lool. Ànd ak loolu lépp nag, bi ñuy wàññeeku ba ñu leen waxee loolu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana nañ leen dabi, comme ñi ngi ñëwaat pour dal suñu kaw, nañ leen dabi, bu ñu leen bàyyi ñu ñëw ba yegg si. Kàddu gii nag lañu waxoon: xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Yàlla doy nañu sëkk, te képp ku wàkkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala doy na la, doy na la wàkkirlu. Bi ñu demee ba place bi ñu tuddee Xamraawul Asad, foofu la ñu yëgee ne ñoom dem nañ, ñëwatuñu. Abu Sufyaan ak ñoom àndal ba génn Madina dem Màkk, fi ñu naan Xamraawul Asad, ñu wàññeeku waat. Kon mu nekk wax joo xam ne kàddu goo xam ne di xasbuna allahu wa ni'mal wakil, kàddu gu màgg la. Waaye jullit bi wax ji mu koy wax koy booleeg yaqiin, maanaam si xol ba la war a jóge. Lépp loo xam ne nii jaaxal na la ak lu la tiitloo wala looy ragal, nga yëg ne borom bi tabaraka wa taala doy na la sëkk. Nga wax baat bi xasbuna allahu wa ni'mal wakil, Yàlla subhanahu wa taala doy na la si, maanaam lépp looy ragal, comme ni mu ko waxee ci laaya ja, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, képp ku wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla doy na la sëkk. Waxaat ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñamu àndal: yaa ayyuha nabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min almuminin. Yow Yonente bi, Yàlla doy na la sëkk ak ñi ànd ak yow te gëm Yàlla, Yàlla doy na leen. Kon yaqin boobu moom moo war a nekk ci jullit bi, mu fas ko ci xolam, jël mbiram yépp delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, di wéeru ci boroomam subhanahu wa taala. Waaye comme niñ ko waxee woon, du ko tee def sabab, ndax sabab lu ñu yoonal la ci diine. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bii ñu doon wax léegi, te mooy imaamul mutawakkilin, képp kuy wakkirlu ci Yàlla mooy sa njiit ci wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu daan génn xare, da daan sol yére geeram, sol dira. Dira mooy loola ñuy sol nga xam ne fitt ak jaasi ci weñ lañ koy def rek, yooyu du leen dugg. Sol li ñu tuddee mighfar, maanaam ci bopp ba casque ya ñuy sol nga xam ne weñ lay nekk pour xeej yeeg fitt yeeg yooyu ak jaas yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan sol. Mënoon na wax ne wàkkirlu naa ci Yàlla, xare lañ jëm, wàkkirlu naa ci Yàlla, Yàlla lu mu namul du ma dal. Déedéet, waaye jël sabab ci sharia la bokk, def sabab ci sharia la bokk. Maanaam boo tabaxee sa kër def ci ay bunt, lan moo tax nga def ci ay bunt? Wutal ko caabi, bu guddee nga tëj ko. Mënoon nga ne maanaam wàkkirlu naa ci Yàlla, bàyyi naa mbiri ci loxo Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne ni mënoo ko la lay defal, mu yoonal ay sabab, sant la nga def ko. Loola mu la sant nag ne la nga def ko, boo ko deful ba pare naan wàkkirlu naa, loolu kenn ko tuddee tawakkul, tawakkul lañ koy tuddee. Comme mu ñëwee ci athar Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu waxoon ko aw nit, dañ daan ñëw aj te maanaam duñu wut zaad, duñu def dara. Ñu waxee ñu ne tawakkal na ala Allah, wakkirlu nañ ci Yàlla. Mun leen wakkirlu woo leen de, da ngeen a tawaakul. Kon nit ki dafay def sabab yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mën loo na ko te mu dagan nag, te mu dagan. Bul defit sabab boo xam ne lu xaraam, ndax Yàlla subhanahu wa taala daganalul sabab yu xaraam. Lépp loo xam ne danga say bëgg a yegg ci say mbir wala nga koy ragal pour mu bañ laa dal, nanga ko jaaree ci sabab yu dagan. Même si faju, booy faju Da ngay fajoo lu dagan. Faju boobu sabab la, sabab la. Yàlla subhanahu wa taala mooy kii wéral. Allahumma anta shaafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yugaadiru saqaman. Moom mooy kii wéral, moom rek, moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye dafa daganal ay sabab, muy garab yi. Garab yi mu daganal, mu ne ma anzala allahu daan illa anzala lahu dawa. Yàlla subhanahu wa taala amul benn jàngoro ju mu wàcce rek lu dul wutal na ko garab. Am na garab bu koy faj. Ñi ko xam xam nañ ko, ku ko xamul xamoo ko, waaye am na lu koy faj. Mu ne tadaawaw ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi day leen faju, waaye si nga fajoo lu dagan. Yenn saa yi nit ki tawat dal ko mu caalit, maanaam luñ ko wax mu def rek mu def, loolu caalit la. Luñ ko wax mu def rek, du xool sabab bu dagan ak bu daganul, moom na wér rek, na delluwaat ci wér-gi-yaramam, du xool yoon moom koy jaaree. Te loolu nattu la bu ko Yàlla subhanahu wa taala di natt, di xool ndax dina ko jaaree sabab bu dagan wala luñ ko wax rek mu def ngir am li mu bëgg. Déedéet, bu boobaa sabab yu dagan yi moom nga war a def, waaye lépp loo xam ne nii lu Yàlla subhanahu wa taala xaraamal la, nanga ko wat, moytu ko, xam ne sax du lay faj, du lu lay faj. Lu Yàlla xaraamal du la faj. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci gaa yi ba ñuy jëfandikoo sàngara naan day faj. Mu ne leen innaha daa wa laysa bi dawa. Mu ne leen jàngoro la moom si jëmmi boppam, sàngara si jëmmi boppam jàngoro la, waaye du faj. Mu waxaat si beneen xadiis, mu ne inna Allaha lam yaj'al shifaa ummati fi ma xarama alayha. Yàlla subhanahu wa taala defalulul sama xeet la koy faj, defu ko ci lu mu araamal si ñoom. Lépp loo règle la, lépp loo xam ne ni li Yàlla xaraamal la rek, xamal ne du faj. Même bu fekkee am na nit ñu naan day faj, wala am ñu jàpp ne njort ne loolu dafay faj ba di ko jëfandikoo, amal yaqin ne du faj, bal lor la, ndax bàkkaar la lay jural, bàkkaar la lay jural. Kon daal si gàttal, mbokki jullit yi, bunt bi bunt bu màgg la. Borom téere bi tegtal yi la fi indi lépp, comme ni leen ko waxee, ñeenti laay yi ci Alquran ak xadis bi nga xam ne xadis Ibn Abbas la, te jubluwaay bi mooy saxal lii di wakkirlu ne moo doon yoonu yenente yi ak nit ñu baax. Mu joxe si niral yenente Yàlla Ibrahim biñ ko sànnee si sawara si, nga xam ne moom kenn la woon. Ibrahim kenn, moom kenn la woon, ñépp wuuteeg moom, weddi borom bi tabaraka wa taala. Waaye Yàlla saxal comme ni ko ci Alquran: inna Ibrahima kaana umma qaanitan lillah xanifan wa lam yakun min almushrikin. Muy imaamul muwaxidin. Mu jox xadis bi junjaat ñu wakkirlu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya, ànd ak coono yi leen daloon yépp, waaye njël seen mbir yépp delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, def nag lépp lu ñu mën. Moo tax lan moo doon natiija ba biñ leen waxee ne inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum? Biñ waxee baat bi xasbuna allahu wa ni'mal wakil, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne fa zaadahum imaana. Yàlla subhanahu wa taala dolli leen lii di ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii moom moo war a nekk taxawaayu jullit bi si jaamu Yàlla ju mag ji di wakkirlu, du jël ay mbiram di ko wéer kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala ci loo xam ne kenn mënu ko saa dimbali ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loo xam ne nag nit mën na la koo defal, nga dépendre ci moom, ne la nga ne ko defal ma nangam, loolu kenn du ko tuddee shirk, kenn du wax ne bokkaale la, comme ni ñu ko rombee woon. Dañuy tuddee comme ci téere fiq yi wakaala, nga tawkiil, ci baat bi la jóge. Maanaam mën na la yow Muhammad, lii day maanaam yow laa si bëgg nga taxawal ma si, defal ma si nangam ak nangam ak nangam, ci loo xam ne moom mën na ko. Loola lu Yàlla subhanahu wa taala daganal la, bu fekkee ne tegu na ci ad-dawaabit ash-shar'iyya, loola taxul ñuy wax. Waaye nit ki lañ jublu si bunt bi mooy mbir yi nga xam ne Yàlla moo la ko mën a defal, lu su mel ne wàllu wërsëg, lépp loo xam ne nii, lépp looy ragal, nga dellu si sa borom subhanahu wa taala, wakkirlu si moom, am si moom kóolute gu mat sëkk, Delloo ko sa mbir yépp moom Yàlla subhanahu wa taala, mu doy la ci sëkk. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.